أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. محمد بر وبحر لم يرى فيما مدى نصيره ولن يرى. محمد صلى عليه بالسلام في آله وصحبه أسدي السلام. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci ab yonente Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziara, di jiital ci nuyoo beeg ziar bi Serigne Touba Serigne Mouhamadul Mountakha Mbacké, ñaanal ko borom bi subhanahu wa taala yàggal ko, wéral ko, ba yéeneem ci diiney lislaam borom bi subhanahu wa taala may ko kattan ak wér ba mu defe ko nu kawe njortam te ànd ko njaboot gi yépp. Mbokk yi, tey la àllarba, 5 fan ci weeru koor, dëppook 29 fan ci weeru avril 2020. Ngeen di ñu baaxoo di topp ci seen site bii di suñuinfo.net, ñu cay waxtaane njariñal lixlaas. Mbokk mi, yow mi nga xam ne dangaa bëgg borom bi subhanahu wa taala bijji sa wërsëg, muy jàppale la ci wàllu wërsëg bu baax, dimbali la ci wàllu gis bu neex ak dégg bu leer. Loolu li muy tekki rek mooy borom bi subhanahu wa taala yombalal la lépp lu mas a jafe ci yow te jàppandil la lépp ci say mbir ba ni nga koy séentoo ak na nga koy yaakaare, borom bi subhanahu wa taala defale la ko noonu. Loolu mu ne boo ko bëggee del saxoo di dëkkoo di jàng sóoratul Ixlaas, boo ko mënee waxtu suba ak waxtu guddi. Sóoratul Ixlaas waxtu suba ak waxtu guddi. Waaye nga tàmm di ko def limub rasaax. Limub rasaax mooy 308, 308. Moom ngay baaxoo di dëkke di baamtu sóoratul Ixlaas suba ak ngoon, limub rasaax muy 308, 310, 308. Mu ne boo ko defee, incha Allah, borom bi subhanahu wa taala dina la jàppandilal ay xéewal yu gaaw lool, ubbi la sa wërsëg ci penku bi ak ci soow bi, ci gànnaar bi ak saalum bi, ak li ci kaw asamaaw ak suuf, jàppandil la lépp loo xam ne ngëneel la ak tawféex, wommat ko jëme ko ci yow. Kon loolu nag lu am solo la, jullit bu nekk war na ko bàyyi xel. Kon mbokk yi, mu mel ne tey mooy waxtaan wi ñu fas yéenoon doon ànd ak yéen ci njëriñal Ixlaas. Kon ñu fas yéene àndaat ak yéen suba bu neexee Yàlla borom bi subhanahu wa taala ci beneen waxtaan ci njëriñal Ixlaas.